Tey jii nii am na si ñoo xamante ne ñu ngi joué ci ay pièces yu mag yoo xamante ni ay téléfilm yu mag te daan nga joué woon ak ñoom. Lan moo tax ñoom fexewuñu link boobu ak daw?
Waaw, parce que am na ñoo xamante si ni moom laa lay wax ni bëgguñu ko man. Xam nga am na ñoo xamante ni loo leen boot boot mënoo fexe ba seen tànk du lang.
Dëgg la.
Te nañu waxante dëgg nag, gaa yi nga xamante si ñi ngi doon àndal, man du ma lim. Am na ñoo xamante si nii ay producteur ñu ngi leen di woo, ñu xam ni yow scénario bi am nga ci wàll, ñu fexe ba gëlëmal leen, woo keneen, ñoom ñi ci teg seen bët. Te pourtant su leen
Xanaa.
Mais man damaa man te xew fi lay bàyyi talent. Te man artiste comédien laa boo xamante si nii damaa nekk Sénégal, man saa dàgg du xew yi mukk illaa yow mi diini abadan. Man chaque jour maa ngi ci xolu nit ñi. Barke Seydina Mohamed, man artiste comédien yi nekk fii di liggéey nii, di jouer nii, di tourner, amul kenn ku ma ci gën a doon artiste comédien, amul kenn ku ma ci dàq théâtre, amul kenn ku ma ci dàq comédie, amul kenn ku ma gën a osé ci art. Mais dafa am nit ñoo xamante si nii loo leen boot boot mënoo fexe tey jii ba seeni tànk du lang.
Am na kenn ku bëggoon wax fii léegi, mi ngi doon def benn témoignage, nee na carrément gars yi nga doon ànd da nga leen commencé woon gëlëmal, moo tax ñu écarté la, parce que da nga doon jël seen place. Da ngay dëggal loolu? Parce que man bëgguma lim, parce que bëgguma li man, bëgguma li man tamit.
Xam nga man lan mooy sama problème? Man ku bind sa scénario woo ma ci, wala artiste comédien buy def dara tey jii woo ma ci, soo bañee ma feeñ ci scénario bi wala nga bañ ma def dara ci scénario, xam nga man weesu naa, man soxlaatuma buzz.
Dëgg la.
Man soxlaatuma xew, parce que man ba may génn ci télé bi di ko toj 2006, boobu ñaari télé fi nekkoon, RTS 1 moo fi nekkoon ak 2STV. Da nga daan dem ci télécentre bi di louer cassette. Man bi nit ñi daw dem di seetaan ji télé lañ ma seetaan. Te léegi télé yi kenn seetaanatu ko, léegi gars yi ñu ngi ci internet bi. Te soo dee xool commande yi léegi moo gën a jege, moo maanaam téléphone yi moo gën a jege commande yi. Man soxlaatuma siiw, man soxlaatuma xew. Man xam lan laa soxla? Gars yi di def seeni liggéey, duma ci forcer kenn, ku ma ci sentir woo ma, ma ànd ak yow liggéey ak yow. Mais gars yi dañuy ànd ak yow ba pare duñ la yéene lu baax. Suñ sañoon tey jii ñoom dong ñooy am, yow doo am.
Wax jooju la moo tax mu bëri Thiès, ñu bëri di ko wax, parce que boo dee xool troupe bi bëri léegi yi nekkoon Thiès tas nañ, ñu si bëri ñëw Dakar di joué waa Dakar yi, gars yi ku nekk di kaas, ñu des Thiès di kaas.
Non, man du man déggoo li ma la wax, man aar li ma fi li ma ci Yàlla defal, man du ma kaas ci aar, parce que ñoom xam nañ ni man polyvalent laa. Saa neex mus na maa invité TFM ni ma aar bi nekk ci yow nekkul ci kenn. Ma ni ko lan moo tax? Mun ma rakk yow macha Allah, daf maa nangul de, moo tax ma nangul ko moom saa neex. Ni ma yow rakk yow macha Allah, man ngaa fecc, man ngaa way, man ngaa taasu, man ngaa théâtre, man ngaa comédie, lépp a ngi ci yow. Kon ñun suñu mag ñooñu nga xamante si ni tey jii ñoom ñoo nekk instant ni ci terrain bi, Yàlla di leen ubbil bunt yi, ñoom nañ ñuy fàttaliku ginnaaw, nañu toog ba ci ak seen xel di nekk ci ñun.
Waaw, comme que nangul na la.
Waaw, non, ñoom ñëpp laa wax, suñu mag yooyu laa wax, parce que man maa njëkk a sargal Serigne Ngagne ak Saa Neex Thiès. Serigne Ngagne ak Saa Neex, man maa leen njëkk a sargal. Nit ñi naan Serigne Ngagne ak Saa Neex dañoo xuloo. Man su ma neexoon tey jii Serigne Ngagne rek laay liggéeyal, Serigne Ngagne rek laay sargal. Mais wax jooj daf maa déranger. Man dinaa fexe ba sargal Serigne Ngagne ak Saa Neex, boole leen ci benn guddi, Palais des Arts fees del. Jour boobu la leen benn producteur woo, fay leen ay millions. Tey jii ñoom suñ demee tey jii, Serigne Ngagne ak Saa Neex suñ demee tey jii bay liggéey di bokk ay projet, ginnaaw Yàlla ak yonent man maa tax. Te pourtant ñoom ñu ngi def seeni projet te woowuñu ma ci.
Mais loo gisee loolu?
Non, dama xoolal li ma lay wax, dama ni ñoom tey jii suñ demee tey jii bay ànd di liggéey, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, man maa leen woo ci benn guddi boole leen. Amuñu woon problème de. Tey jii ñu dem bay bokk ay projet, producteurs yi di leen woo. Ñoom mënoon nañoo toog ba ci yàgg di xalaat ni mais saa dàgga xoolal lim ñu defal ci Sénégal. Kon ñun li ñuy am nañ koy woo muy ñëw di jël wërsëgam, waaye du ci kenn koo xamante si def nga ko. Parce que man la ma doon def, dama ko doon def ci wa an yuhibba lillaahi de. Lépp lu ma def Yàlla doo nga tax may def. Mais amul kenn jamono jii ñoom suñu magi aari ci boppam ñun fàttaliku wuñ ñu. Xam nga lu gën a bon nag, yor numéro nit ba pare di ko laajte.
Ay waxu mag tey lii waxu démb la.
Sénégal dañuy yor sa numéro ba pare te duñ la laajte. Gis nga, damay dugal benn aaya alxuraan. Yàlla dani
Dagg micro.
Yàlla dani Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu, inna Allaha baaligu amrihi, xad jaala Allahu li kulli shay'in qadra. Lépp ci loxo Yàlla la jóge, ci lay dellu si waat. Te Yàlla sunu borom bi xalima jëm bind woon damm na, dootul bindaat. Man kenn yorul sama wërsëg, sama meewu yaay dafa neex. Mais dama ni mag ñi ñun nañ ñuy fàttaliku. Te ñu bari nañ bàyyi affaire complexe. Nañuy fàttaliku. Mais Yàlla ma, mais damay wax ci ana ñoom Mbay Doose.
Sama waa ji cëy ndeysaan.
Xoola Mbay Doose ni mu aaye. Ana gaa yi, ana gaa yi? Te gaa yi ñu ngi Cees toog jàpp seeni njàmbur. Gaa yi ñoom ya ñoom leen Yàlla nattoo ñu am bunt yi, maanaam di toog ak producteurs yu mag yi. Nañuy fàttaliku seen rakk yi, parce que million tuddul million, meloo woon nii la tudd. Man nag li sama problème mooy man damaa osé ba pare xam sama bopp. Man Yàlla laa gëm, waaye man damaa xam sama bopp, xam man maay kan, man saa dàgg. Yaa may dégg? Kon gars yi nag ñoom nañ ñuy fàttaliku bu baax a baax a baax a baax, nañ ñuy fàttaliku bu baax. Man loolu rek laa amoon lu may wax de, barke Seydina Mohamed.
Mais aaru Thiès, gisoo ni instant yi mi ngi dee? Parce que boo dee xool Thiès amatul fenn fu ñuy fu gars yi di répété, parce que par rapport ak yëpp bi nga nekk amoon ngeen musée boo leen répété, ñi centre culturel, mais amatul dara léegi Thiès. Képp ku xas si dem nga Dakar. Boo yi nga xamante ne bëgg nañu aar jugoon ñëpp ñu ngi wàccaat ndax amatul fenn fu leen dimbalee. Est-ce que gisoo ni aaru Thiès mu commencé dee?
Waaw, aaru Thiès, xam nga lan moo tax man moom ay affaire répétition yooyu du ma ci def. Nekkuma répété wu ma, nekkuma Arcos.
Mais nekkoon nga ci.
Non, musuma nekk Arcos.
Non, pas Arcos, avant ay Arcos yi amul yëpp ay répétition Thiès amoon na ay troupe, ay répétition.
Waaw, dagg ak dakkase bi ma tourné 2006, man répété wu ma ko. Nouakchott laa nekkoon doon jaay parfum, di jaayal sama yaay parfum. 2000, 2001, 2002, 2003, 2004 ma ñibbisi. Am ñu ko yoroon doon tourné dagga ak dakkase, doon ko répété. Zaliou Ndiaye mi nga xamante tey jii ginnaaw Yàlla yonent moo njëkk a produire waa Soleil Levant. Bi mu jugee ci askanu lawbe, defal leen ñaari ñaari scénario. Bi mu jugee ci ñoom, ci ñun la ñëw defal ñu dagga ak dakkase. Dagga ak dakkase mi ngi fekk ñeeño bala may sa bu saa neex ni tël toj àdduna. Ñu naan booy bu bees bi rek, rakki sëriñ ngañ bi. Yaa ngi fàttaliku loolu 2006. Man dagg ak dakkase répété wu ma ko. Man du ma artiste buy répété. Man chaque jour, macha Allah, sama maayen mi ngi dox. Su ma tëddee di nelaw, soo ma yeewee dëpp ma caméra ni ma damaa bëgg nga jouer, nga jouer. Loolu don la.
Est-ce que kon loolu moo tax gars yi xam li nekk ci yow moom lañ ragal, moo tax ñu bëgg laa écarter? Parce que tamit ñoom avant ñuy génn ñoo répété bay bëgg a dee ah.
Est-ce que xam nga ni ma wax la leen, bu fekkee li may wax nii du dëgg, kon dëkkub maam Cheikh Ahmadou Bamba bii, Yàlla bu ma fi dellusiwaat. Sama benn waay daaw yëkkati na 1 500 000 may ma ba pare ni ma toog bi ngay toog liggéeyoo te gars yi yow mënuñu la, daf maa metti. Ban artiste nga bëgg ma yëkkati ay millions teg ko ci taabal ji, ngeen teg seen projet, ngeen liggéey? Ma ne ko man ragaluma benn artiste. Li mbëri di wax man naan kuñ ma jox ma bëreeg moom, man ko xoolal ku la neex, du ma tudd tur, nga woo ko. Mais pourtant damaa toog mu woo ni ma man diw laa bëgg nga diyoo ak moom, parce que seen diyoo day neex. Dafa woo diw artiste bu artiste boobu bi mu ko woowee ni ko saa dàgg yéen laa bëgg ngeen liggéey, teg naa ay millions ci taabal ji ngeen liggéey, yow wax ma ñaata laa lay fay nga liggéey ak saa dàgga. Kooku xamala la ko, kooku dafa daw naan ko maa ngi stade, dinaa la jox sama numéro manager. Ba mu génnee woowaatu ko.
Ok, Daga.
Parce que mbër yi dañuy toog naan am na mbër yu bari yoo xam bëgg ñoo jël sama avance. Man saa yi man jàkkaarloo man wóorut de, man dama doy waar de.
Mais Daga.
Damaa ëppal, damaa osé ayya.
Acca, mais Daga.
Waay saa waalaay.
Mais Daga.
Li xale yi challenge yëpp maa ko wax.
Mais Daga, suñ dernière question, dañoo lire fan yi passé ci internet bi ñu ne Daga dañu ko liggéey, ndax loolu am na? Te ku ne xam na ne fi nga xamante ni moom moo di ci aar bi surtout non article article dañ ko lire, article gars yi lire nañ ko, ñu ne Daga gëj nañ ko gis ci fi nga xamante ni moom moo di ci réseau bi, dañ ko liggéey.
Yow fan nga dégg ni yow fan nga dégg ni Sadaga dañ ko
Nee nañ aar bi dafa bëri li nga xamante ni moom moo di ay defante, ba yow sax dañ laa xaw a jàpp. Lan nga wax ci loolu?
Waaw, man xam nga man du ma bàkkaaru ni kenn def maa liggéey, waaye xam naa ne daal man cat jàpp na ma. Man moom war naa saraxe ñetti palaatu damadaa. Man moom xam naa ni man sama wàllu bopp, man saa dàgga, man bi may fël, man ci mag ñi laa fëlee. Man bi may fël benn xale fëlagul.
Dëgg la.
Yàlla nag moom moo xam nu ko Yàlla moo ni faalul lima yuridu. Àdduna doo ko jekku mukk lu dul Yàlla sunu borom bi da cee ànd. Mais xam naa ni man daal cat daal jàpp na ma man. Man moom cat moom jàpp na ma. Parce que heure bi waroon naa fekk man. Mooy loolu.
Dëgg la.
Nañ waxante dëgg quoi. Te àdduna dara jeexagul. Waaye nag cat moom dafay am ci nit. Man xam naa ne man bi ma génnee diggante 2005 2006 ba léegi, coow li mi ngi ci sama yaram, te xam naa ni cat jàpp na ma.
Kon cat moo la tere jouer ci téléfilm yi.
Ah, yooyu yëpp ay cat la di. Yooyu yëpp ay cat la di. Xoolal téléfilm yi daw ci Sénégal gi yëpp. Nga gis ñoo xam dañ leen def ay gardien, nga gis ñoo xam ñoom ñoo yor comédie bi di ko toj. Mais man kan moo ma dàq comédie? Lan mooy problème bi?
Dëgg la, point d'interrogation.
Cata ngi ci ba pare, gars yi ci nekk am na ci ñoo xamante ne yaataluñu. Parce que ki ngay àndal tey jii, bu fekkee moom bëgg na la lool, lu mu nekk moom tey jii di nga ca nekk. Serigne Mbacke mii, barke Seydina Mohamed, El Hadj xaritam la, ay jour lañu. Tey jii su nekkoon benn club, dina fexe tey jii ba El Hadj ñëw ci club ba, dina fexe tey jii ba dugal ko fa. Mais gars yi defuñu loolu, dañoo jàppalantewul.
Kon da leen di joxoñ baaraamu tuuma ñoom ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci kaw, ñu mag ñi.
Man kay li ma wax leer na. Buñ ñu mag ñi buñ ñu fàtte. Li ma wax kay leer na, man du ma joxoñ kenn parce que kenn yorul sama wërsëg, Yàlla moo yor sama wërsëg. Mais ñoom laa wax yaatal lu ñu dese nañ ñoo yaatal ñun suñu biir. Xam man du ma complexé.
Macha Allah, li ñu cërale woon ci waxtu mi ngi jeex. Ki nga xamante ni moom moo di Daga tey nag, ku ko xool xam ne dafa waxee li nga xamante ni moom moo di xool, ku ko xool xam ne dafa exprimer wu li nekk ci moom. Encore une fois ñuy waxaat ne artiste la, waruñu koo fàtte ci li nga xamante ni bii moom moo di ci cinéma bi, rawatina ci li nga xamante ni moom moo di aussi ci comédie bi. Est-ce que am nga say projet bopp?
Non, man am naa samay projet bopp, man am naa samay projet bopp, mais dama amul moyen. Man grand, xam nga sama problème. Man dama amul moyen. Man damaa amul ñu nekk sama ginnaaw. Grand man sama lépp aar la. Sama lépp aar la, mais damaa amul moyen. Damaa amul ñu nekk sama ginnaaw jàppale ma. Man heure bi même su ma nekkul ci téléfilm yi sax woowuñu ma, mais man warumaa toog di xaar quoi.
Dëgg la.
Man war nañoo def benn sketch comédien comédie boo xamante si man saa dàgg da cee war a nekk ci internet bi di doxal comme gars yi. Mais awma ko. Amul kenn ku ma seet si woo ma ni ma kaa ñu liggéey, gisuma kenn. Man xam lan laay dundee. Sama tànk yi du fi nekk di banque. Sama tànk yi ak sama làmmiñ bii du fi nekk di banque, parce que am jot naa def ay œuvre yoo xam Sénégal xale yëpp challenge nañ ko. Yenn saa yi ñu woo benn xew, benn ngénte, ma ñëw toj ko. Yenn saa yi ñu woo benn spectacle, ma ñëw def sama musical yooyu naan wax sa xiisab gën ci gasab gën gasab gën gasab gën gasab ci gasab gën mag dégg na cororo tonteem ak maasul naan càkkit. Man xoola yooyu dama koy dugal, yooyu laay ambiancé. Yàlla sunu borom bi dama ci def, di ma ci jox sama wërsëg. Ma di ko ci am, di ko bokk ak sama yaay ak sama famille ak képp ku ci xaj.
Macha Allah.
Mais liggéey bi moom Sénégal moom, non, ñi ngi may nelawal quoi, taxawuluñ ma quoi, maanaam taxawuñ sama liggéey, taxawuñ ci quoi.
Ñu lay seetaan quoi.
Waaw, ñi ngi may seetaan quoi. Te aar mi ngi bëgg a màgget nag.
Acca gars yi Acca, ñu ngi lay jaajëfal.
nañ taxaw ci lii nag.
La mooy sa dernière kàddu ñu tëj.
Waaw, lii sama dernier kàddu mooy bu fekkee wax ji dafa ñagas wala man dama cee juum wala damaa waxee neneen noo xamante si ni waruma koo waxee, nit laa koo xamante si ni rek damaa dëggu. Te àdduna lépp loo wax ci kaw suuf, soo duggee ci biir bàmmeel dina la ko laajaat. Bu fekkee damaa wax lu ñagas, maa ngi jéggalu ñëpp. Maa ngi jéggalu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm. Doomu aadama bi nag lépp lu mu am rek yéene naa ko, parce que wërsëgam la. Surtout maa ngi nag ci bisub maam Cheikh Ahmadou Bamba bii. Damay ñaan Yàlla ci barke Seydina Mohamed balaa déwén. Maa ngi koy ñaan yow maam Cheikh Ahmadou Bamba, yow laay wax, yaa ngi nii. Bàyyi sëriñ Saalihu Mbàkke, sëñ Muntaxa Mbàkke ngi nii. Dama lay ñaan yow maam Cheikh Ahmadou Bamba, liggéey yi nga xamante si nii moom la ñuy liggéey ci Sénégal te àdduna bi yëpp bëgg ma nekk ci, te Yàlla wane ma ba pare ku ci nekk bëgg maa gis ci liggéey boobu, balaa déwén Yàlla nañ ma gis ci projet yëpp. May dugg ci avion yi nag di dem di ñëw balaa déwén. Balaa déwén nag loolu su ma ko amul, man màggal gii nii man du ma ñëw de.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la.
Wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew. Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kàttan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.